Tey samedi tey gii dépassé nañ suñu alal, wàññi na suñu dund. Te samedi bii dootul ñëwati, bu xesee waroon dootul ñëwati. Maam Abdourahmane ne kon nañu fàttaliku si guddi yeeg bëccëg yi ni ñuy duggantee. Gan la goo xamante ne saa bu la ganesee yóbbu sa alal, waaye it yóbbu sa wàññi sa dund. Kon gan gi li nga koy terale moom mooy sa alal ak sa dund. Mu doon woy woo xamante ne si biir nee nga tarixin tawilun wa zaadi xalilun. Mu doon woy yoo xamante ni sababiya fiiru ndaw ñi moom ko. Xam nga mu wax ci lu rëy daal si nit ki ne ko war a préparé, bàyyi xel suñu borom, waaye it war ko bàyyi xel it ne bés dina ñëw nga faatu. Kon góor gi woy si la ko dëxëñ, mu doon woy woo xamante ni woyu tawxiit la, waaye woy la woo xamante ni bu ñu ko firee doy na si jubbanti doomu aadama ngir mu jub delluwaat ci boromam. Kon tabaarakallaahu ñëpp kontaan nañu si woy wi nga woy. Ah, Hadj Ibrahima, xam naa ñu laaj lay question rek yu gàtt, ndax il faut que nga tàggal nit ñi yonent Yàlla Muhammad, ndax léeg-léeg ma dégg la nga toppandoo Pape Malick ala ya rasulallah, woy ko mu neex comme ni ko Pape Malick di daaje. Xam naa yooyu après dañ si ñëw, waaye gannaaw bi ñu sante Yàlla rek am mbégte si heure wi nga daaj, ndax defe naa ne mag mu toog di ko seetaan xolam sedd na. Mag mu toog si jàkkaaru tey di ko seetaan rek nga woy woy wii rek, mag ñi xam nañu woy bi. Kon ñu ñaan Yàlla barke beeg yiw bi si nekk, yal na Yàlla def ko si dëkk bi, waaye yal na ko Yàlla def suñu télé bii di Pout TV, def ko it suñu patron yi nga xamante ne tabaarakallaahu ñoom ñoo ko yor, ñu yor wàllu technique bi ak ñu yor wàllu caméra bi yëpp. Barke bi nekk si woy bi yal na Yàlla dolli ko fii. Moo tax Maam Abdou moom mbaaxam xam barke yi nekk si woy wi, waaye xamit woy wi li muy jariñ, moo tax woy wi daka daan woy lu bari muy Maam Abdou. Ñu ñaan Yàlla yal na Yàlla yokk leeram. Ibrahima, ma laaj la rek, kañ nga tàmbali tagg Sayyidina Muhammad?
Tabarakallahu, loolu boo ma ko laajee dina sawar tontu, ndax mën naa ni loolu woon sax loo xam ni moom la ñu jiitaloon. Waaye sànq sama biir wax nee naa am na loo xam ne bu nekkee sa deret, bu àpp bi jotee rek du yomb. Yàlla def na dem nañ daara, suñu mën naan suñu carrière yëpp daara lañ ko def. Bi ñu ñëwee tamit àndandoo xaw ñu tuuse ba ñu def leneen suñu xel. Waaye bi ma njëkkee arrivé fekk maa ngi daara Tëngéej, maa ngi war ay 15 ans, 13 ans. Benn jour ma tëdd ba guddi gént may woyantu. Bi ma xëyee suba sama maam wax ma ah, li ma dégg ngay woy de, dégg naa ci gént ngay woy woyu Tijaan, te mosuma la xamee sax ngay dem ay daara café yooyu. Fekk xaw ma woon sax sama imaam bi ñuy tagg yonent, fekk xaw ma ci woon yooyu dara. Waaye bi Yàlla defee ma jóge foofu ba ñëw Fass Mbao yeggale fa sama jàng. Benn jour am benn maire bu dëkk si koñ boobu dégg may woyantu, mooy taalibe yi bu ñuy yalwaan ci oto yi.
Waaw.
May woyantu Baye Abdallah, mu woo ba mu ñëw, mu ne ma de su ma sañoon nga nekk tàggkat yonent.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ne ko si yéene rafet na de, waaye pour mu doon ko est-ce que dina yomb? Ndax gis naa ñi woy fi ñu jaar ak li ñu daj, gëw ma ne dinaa ko daj, même su ma fa jaaree gëw ma ne dinaa ko am. Mu ne ma ngëm-ngëm moo am solo. Ma ne ko kon fas yéene naa ko yéene sama xol. Wallaahi azim. Ci diiru benn at la Yàlla dogal Pape Malick ñëw fa, Assane moom ma seeti ma noonu daara ja. Damaa tëb miir dem, fekk ñi xamuñu sax Pape Malick caat la ñu wax. Mën naa ne ci àdduna bi ba mu daj, man maa fi njëkk a Pape Malick. Tele laa toog. Wax ji mën na dem ba yegg ci moom. Yàlla def gàmmu googu Ndiaga Samba moo koy tijji. Bu ñuy tijji ba pare, tuuti kenn ñëwul, yebal Pape Malick. Pape Malick jógee ki téye micro bi ne maa ngi leen di présenté Duudu ñëw na waaye ñëwul. Waaw, su ma nee Duudu ñëw na ñëwul, njabootam ñëw na. Kii mooy caatu Baye Mbaye Demba. Tant bi xaj bi ñëw. Fi ma toog nag wetu baakul la, xaw ma woon dara ci woy. Si la waxee ba dégg voix am, sama xol sedd, Yàlla xam na ko. Ma kontaan lool, ma commencé woy tuuti. Maire bi yónnee ndaw woom, ma xuus ci biir maire ba ñëw. Mu ne ma kii woy ne bu la magee 2 at 3 at la, xale la. Jomam moo tax mu am lii. Te bu la waxoon fi mu jaar ba am lii, kon war na yow nga jaar fa. Mu ne ma su ma sañoon fi mu taxaw di tagg yonent bi ëllëg ngay taxaw ci tànk di tagg yonent bi. Man ko incha Allah. Si laa demee toog, siège bi ma toog, teg sama loxo rek tëdd nelaw. Ci saa sama génn sëñ Mansour tàpp ma ne ma dama woy. Ci laa yeewoo rek ma waat ne billaahi dinaa mën a woy. Daaj ko ci diiru benn at laa commencé woy. Samb fekk ma daara téye sama loxo ne ma Pape Malick kañ la sañ a ñëw Dakar te dama ko wax.
Ndeysaan.
Sam moom njëkk a ñëw Pape Malick. Su ma xamante ak Pape Malick sax Yàlla ak moom la, ndax mu jël Téléphone am woo ko.
Ndeysaan.
Ba nii su ma ko woon téléphone sama kër lay jaar.
Ndeysaan.
Yàlla def nag mën naa ne jamono jooju ñu nekk ci ay 2012, 2011. Yàlla def ñu ci nab nabi nag ba ñu toll fii tey. Yàlla def tey bari na ay ndaw yoo xam ne Dakar suñu loxo la ñu jaar. Ba tey ñu ngi taxawee ay gàmm, xam nga ci dara. Waaye damay sant Yàlla bi ma Yàlla delloo ci waat fi mu dëkk, muy Pout. Ndax li may def ci àll ba, mën naa ko defee fi mu dëkk.
Macha Allah.
Yàlla def nag mu ñëw fekk ñoo xam ne tàggat nga leen ba pare. Ma ñëw, Yàlla def ñoom ñu soppal ma seen bopp. Lépp nekk benn, ndax yaay suñu kilifa. Benn groupe la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Mën naa ne yéenay si ñoom, ñun ñooy kade yi. Foo ñu yebal fa la ñuy dem. Lu ñu bëgg a def tamit dañ lay laaj nga ne ñu defee leen nii. Ba tey luñ ci am yëpp mën naa ne ci ndigal la ñu tënk, moo tax ñu am ko. Wax dëgg fa Yàlla.
Macha Allah, xam li ma beneen question bi rek xam naa mooy bi nga ci dugg xale nga, noo ko dundee ak say parents, ndax booba yor micro woy mag ñu bari ñeewuñ ko, rawatina nga seen doom doon xale di tagg yonent Yàlla Muhammad. Lan nga dund ak it, ndax da nga waxtaan ak say parents ñu jox la si ndigal, wala da nga ñëw rek di ko def? Ndax xam naa ne commencement bi du neex, te léeg-léeg parents yi duñ ko bëgg seen doom nekk si tànt di tagg yonent bi, donte ne tagg yonent bi nag lu baax la, waaye comme âge de xale bi ak it mbooloo mi lay tiim dañ koy ragal. Noo dundee ak say parents si tagg yonent bi?
Loolu de daanaka bi ndax man nag bi may jóge daara ja fekk sori naa ci lool. Amaana bi ma ñibbisee mënuñu ma woon tere, waaye daan nañu répété suñu kër. Comme xamuñu woon heure Pape Malick bi, bu ñëpp yuuxoo, bu ñu màggaat ci yonent bi, su ma yuuxoo rek ñëpp reetaan. Dama daan am lu ma metti, mais sama yaay daf ma daan woo ci néeg bi ma defee.
Ndeysaan.
Mu ne ma bu fekkee da ngay wax ñu reetaan nga bàyyi, kañ ngay noppi?
Ndeysaan.
Wax jooju ba tey day des sama bopp. Mu ne ma ñi lay ree boo góorgóorlu ëllëg ñooy nekk say soppe.
Wallaay dëgg la.
Te noonu la demee.
Ndeysaan.
Ñi daan woy may aaw te du ma téye micro, ëllëg ñoom ñoo dem ba nekk sama aaw.
Ndeysaan.
Jiital ci Mansour, génn àdduna, Yàlla ko Yàlla yërëm, ak Lamine. Ba tey ñoom mosuñu ko bañ, mais nag daan nañ ma moytuloo ci lu bari. Wax dëgg fa Yàlla, ndax sama waajur daan na dox Dakar, nit ñëw ne ko yaay doomu diw, sa doom kat na nga ko aar, ndax bëri na coow. Lépp nag ci cadre ma nekk xale, Yàlla def na ma teel a mën li may def. Tagguma sama bopp, mais di nga roy nit ki ba sentir ne kii maa ngi koy roy, waaye tollu naa niveau boo xam ne bu mu sañ naa woy ñu jaaxle ma ko moom.
Wallaay dëgg la.
Dem naa ba yëg sama bopp, mais nag taxul ma rëy benn yoon.
Macha Allah, xam naa.
Bu ma la xoolee rek du ma sañ a rëy benn yoon. Kon tey Yàlla def na tey yaay sama référence ci jikko ak ci lépp. Wax dëgg fa Yàlla, mosuñu ma tere nag ci lenn.
Waaw, tabaarakallaa, boo ko déggee rek nga xam ne kon ni ma waxee wuy juróom yi, tabaarakallaa, ñu jàppale nañ ko si tagg bi nga xamante moom lay tagg Sayyiduna Muhammad, ngir xam gi ñoo xam Sayyiduna Muhammad, ndax bu bëggaan musaan découragé sax nga dégg wuy juróom bu jigéen woo ko waxtaan ak moom ne ko bul découragé, jàppal. Ba tey jii tey man bari na programme yoo xamante ne moo fa mënta dem, moom sama jarbaat la, moom laay yebal, te mu boole ko ak ay programme yi nga xamante ne tabaarakallaa moom la am. Moom tey fu mu toll na foo xamante ne moom sax moom ëpp ay programme, waaye bépp programme boo xam ne léeg-léeg mënuma faa dem wala may dem ci programme sax, saa bu ma ko woowee yitteem yëpp lay bàyyi ñëw jàppale ma. Loolu it tabaarakallaahu ñu koy seede si yow, si sa mbaax la, ndax bu la neexoon mën nga ne ah sama nijaay da mu ngi woy, waaye man it maa ngi woy yor sama groupe, waaye yooyu yëpp da nga jàpp ne lépp benn la, muy tagg gi ñuy tagg Sayyidina Muhammad ak tarbiya bi nga ciy def, loolu kenn weddiwu sa tarbiya ak it bëgg gi nga bëgg Sayyidina, tagg gi nga xam ne mooy tagg Sayyidina Muhammad. Bi si des it tabaarakallaahu di nuyu tabaarakallaahu xaasi Mbay Njaay, Mbay Njaay frère nga xamante ne nii ah montre bu rafet bi léegi bi may tagg yonent bi ndeysaan dafa daanu ba yëkkati montre bi jox ma ko, nga xamante moom it soppey Serigne Babacar Sy la. Waaye nuyu waale waa Xubu Taaha yëpp tabaarakallaahu di soppey Sayyidina Muhammad, nga xamante ne si Alxaaji Abdou Aziz Dabakh moo ne woon Xubu Taaha lil muznibina najatun wa amaanun min qawli yawmin liqaa'i. Nuyu waa Xubu Taaha yëpp, jiite si président bi di oustaz Mouhamad Fall tabaarakallaahu imam, nuyu ko ziyaar ko, nuyu waa soldaar Serigne Babacar Sy yëpp. Ah rafetlu it tabaarakallaahu liggéey bu rëy bi ñu doon def tey, muy togg ay ñam bernde jullit ñi tabaarakallaahu def ko li wajhillaahi. Ñu ñaan Yàlla yi jëf ju rëy jooju def it, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla nangul leen ko, waaye defal ko mbooleem jullit bi jaahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sànq nee naa la damay dégg Pamaay di woy ala ya rasulillah, te boo ko woyee nit bu làkkatoo day jàpp ne Pape Malick gay woy. Est-ce que mën nguñ see duggal xoosoon si yonent bi?
Baat bi nag xam nga sant siis, waaye yonent bi jaral nañu.
Moom di baax na bu neex.
Ala ya rasulallahi ya afdal alwara Mamadou Lamine. Faha nahnu fi dayqin shadidi tarakumi.
Soppay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa nahnu fi dayxin walam narju farijan siwa llahi walhaadi li subli lmakarimi. Sadaqta ala ma xulta fi awdi diinina غريبا كما في البدء يا خير الراحم. إلهي فاجهل أهلنا على غربتي وأهل اتباع سنة في التراحم. نعوض عليها بالنواجز مثل ما به خال في الإنساء نظرة هاسم. صلاة الفاتح.
Xam naa duñ la bàyyi nga noppal, dañ lay bàyyi nga continuer indi loo ñu indilaat.
هب لنا ملكا كبيرا نجينا مما نخاف ربنا أنت خادي والمنادي جبرائيل.
Yàlla hab lana mulkan kabira najina min man xaaf rabbana anta xaadi wal munadi Jabrail.
Yàlla Yow Yàlla jubbilu fin ya ilahi man lahu zaadun xalil muflisun bil shidxiyati inda babika ya jalil.
Bur Yàlla hab lana mulkan kabira Najina min man xaaf rabbana Anta xaadi wal munadi Jabrail.
Màggal kàttan Yàlla. Waaw. Yow Yàlla zanbuhu zanbul azimu faxfiri zanbal azim innahu saxsun garibu muznibun abdun dalil.
Yàlla hab lana mulkan kabira Najina min man xaaf Rabbana Anta hadi wal munadi Jabrail.
Sa soppe. Waaw waaw. Ndeysaan. Yow Yàlla minhu isyaanun wa nisyaan Nun wa.
Moom Yàlla.